Gërëm ñe leen bu baax a baax ñi topp ci MPROD TV. Ndeye Mbacke seen lamb mooy wax ak yéen. Tey nag maa ngi fii ndogu mbër la ñuy topp ba léegi. Ñu ngi kër Alboury. Alboury ne ku ko dégg xam ne champion la ci làmb, waaye ñu gën koo xam ci coowal làmbam. Waaye su waxee ñëpp kontaan, bu waxee ñëpp bég, ñi jàppee ko ñu bari farceur. Mais yaakaar naa ne bis bu bëree, heure bu bëree rek ñu ne champion ngi nii, di toog ak moom fas yéene koo nuyu naka leen dundee koor gi. Waaye combat bi mu jëm le 18 mai incha Allah, naka la koy waajalee ak coow li xew ci autour de làmb, naka la ko gisee moom Alboury. Ma nuyu ko, bàyyi ko ma nuyu internet yi. Alboury.
Waaw, balaa ngaa kii xam rek kii.
Koor bi Alboury, bëgg naa la.
Waaw, Ndeye Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sa xarit bi, sunu xarit bi, Alaaji Medoune, ah borom imporo. Moom wax dëgg Yàlla ci ñi ma njëkk a génne ci la bokk quoi. Waaw, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu fépp fu jullit nekk, ah di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal suñu mbokku chrétiens yi. Commencé woor nañ ci jàmm ba jeexal ci jàmm, lépp luñ mbébét ci koor gi Yàlla defal leen ko, Yàlla dolli ci réew mi jàmm. Voilà, ngalax damaa lekk ngalax fi mu ne nii bay bëgg a dee. Boo bëggee dégg-dégg, sama biir bi dama ko takk, bu ma ko tekkee damay di su ma koy tekki di fuuf.
Ay Alboury.
Non, lu leer laa la, li ma lekk ci ngalax soo sangukaay ba mu fees.
Ah.
Bilaay.
Lii ma jàmm.
Anik Njaago moom indi soo sangukaay ba mu fees, ma xëddee ko.
Ma yow nee ne.
Yàlla xam na ko, may ma kenn xoolal moom ma lekk ko nag. Fi mu ne nii sama biir bi da doon dox, mais fi mu ne nii may wax ak yow nii day daw. Waaw, fi mu ne ma ko takk, li ma la wax rek, bilaay, su ma ko tekki woon nii léegi yow dootoo xaj fii, day tuuru. Voilà, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu Jibi Pogba, suñu promoteur bi nga xam ne moom moo tëgg sama combat man ak Jara 2. Affaire baa ngi bëgg a yàgg nag, mu daj ci coono yu nekk, xam nga, di ko ñaanal jàmm, di ko Yàlla def li mu mbébét nii mu réussir ci jàmm. Xam nga, di nuyu sama boy yi. Tey ndog yi yéen a ngeen a yéex a ñëw, mais tey fii lekk nañ fi lu ne, lekk nañ fi lu sucré, lekk nañ fi lu salé, lekk nañ fi lu ne. Xam nga, affaire yi neex trop. Sama boy yi waa Grand Médine, ay ñoom Cheikh Ali, bari nañu, xam nga, doo lim ñëpp, ay baaxee Caw Mbay, ay nice, xam nga, gars yi boy yi bëri nañu, def seen fukk fukk, seen juróom juróom, ah ñëw defar lépp ba affaire yi réussir. Di nuyu waa Equatora, benn ndox la, ñoom it gis nañu seen taxawaay bu baax a baax. Mamadou Yata Sa moom fu ma ko déggee sallallahu alayhi wa sallam lay wax, ndax jikkoy yoneen la yor. Xam nga, yoneen lam daan def ci lu baax, tànk yooyu ci la nekk, dëkk ci dëkk bi, boole kook defar dëkk bi. Mamadou Yata Sa, mention spéciale. Waaw, Mamadou Yata Sa cum ku baax ci réew mi rek xam nga ko. Ah voilà, Médoune moo wóor.
Bëgg naa la bu baax a baax.
Di wax ñëpp ak waa diwlin ah Jiloor, ñoom tamit ndog yi bu niinee, ah wax dëgg Yàlla ñoom dugal nañ ci seen loxo, dëkk ci dëkk bi, ñoom tamit def diwlin boo xam ne gerte la. Xam nga, boo gisee taay ni ma leeree nii, ndoxu Equatora laay naan di xëddee diwlin Jiloor. Ah voilà, di leen sant bu baax. Dañoo jàpp ci ndog yi, ndog yi dama cee wéet, ñoom ñoo ñëw jàpp si. Xam nga, wax dëgg Yàlla, kon dañ leen di sant ba doyal. Yaa ngi comprendre? Voilà, di nuyu sëñ àlla bu baax a baax a baax, borom Bambey. Sëñ àlla yooyu gis nañu taxawaay bi ci événement bi. Di nuyu tamit Baara Fallilou, moom it boo gisee chaque jour fu may mënti dem marque bi laay sol, Baara Fallilou sop borom Colobane, moom it di defar ay affaire yu nice, ku ko bëgg xam nga demal Colobane fekk ko fa. Di nuyu sama boy yëpp. Le premier mai am na sama boy am combat, Étoile Jolof, sama frère la, ñoo bokk benn kër, bokk benn yaay. Xam nga, mu am combat ànd ceeg John Wally, ah moom it champion la, presque bii mooy premier combat, mais toj na mbapat yi, toj na àll bi, toj na fépp, war a bëre la incha Allah le premier mai. Ñu ngi leen di ñaanal ay agogo, bépp mbëru mbara, bépp mbëru Grand Médine, Parcelle bu am combat, ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam lu rëy a rëy. Ay agogo, ay ndigal, surtout waa écurie Sa Ñambur bi yëpp, xam nga, ay bégaay, di nuyu booy yu am combat yëpp, di leen ñaanal ndam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bég ci yow nga woote ndogu, yaakaar naa ne mbokk yëpp ñëw wuy si la, lu mu lay def?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Ñun jaamu Yàlla la ñu woote, ndax boo xoolee ndog yi ba nu commencé dugg ci làmb ba tey, chaque année dañ koy def. Bu ñu amee tàndarma dañ koy joxe, bu ñu amee ay poobar dañ koy joxe, bu ñu amee laaj vinaigre, bu ñu amee këcëb dañ koy joxe. Lépp lu ñu am moom la ñuy joxe, ndax affaire yi jaamu Yàlla la rek. Xam nga, nit ku nekk nag da ngay xool fi sa doole toll nga defee ko noonu. Fi suñ doole toll lañ def. Xam nga, ànd ceeg sama boy yi ñu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax.
Koor gi nag na ko gars yi bàyyi xel, léegi mu jeex. Luy doy léegi mu doy, parce que laal nañ 15 jours bay waaj a dugg ci 20 yi. Voilà, 10 fan yërmande jàll na ak njéggal gi. Bi des mooy 10 fan añ yi. Ah, boobu dañ ko añ bu Non, bu jeexee foo xanaa moo bu laylat xadr bi jàllee rek, maanaam ñun mbëri moom dañuy xool ni ñu arrangé rek ñu def ko, ndax dañuy préparer combat.
jeex.
Yàlla dinañu comprendre ci loolu. Yow gisoo ba temps ni ma jeexee.
Koor gi la.
Koor gi.
Da ngay añ 2 heures ba 19 heures.
Non, man moom wax dëgg yàlla, li ma yàlla dimbalee mooy sama xëdd tëdd bi, yeewu ndog bi, nit ñi di ma ko xeebal, mais man maa ngi ciy sant yàlla bu baax.
Ko ba léegi.
Non, mënu ma ko bàyyi, ndax lu tax mënu ma ko bàyyi? Tey jii nii man bu ma yeewoo, bu ma wooree, ah, yeewu du ma am jàmm, mais ñi man dëkkal kenn du ci am jàmm. Waaw. Damay naqari deret te du ma wax ak kenn, te ku ma du ma baale, ku ma tooñ man ma noox la, ku ma ñaan du ma la may. Yaa ngi comprendre? Du damay naqari deret, moo tax may xëdd di tëdd, yeewu ndogu. Loolu laay amee jàmm, loolu la nit ñi di amee jàmm. Xam nga keroog booy dañu ma toog ba ay 2 heures ñu yee ma, naan ma ay ndogu yee, xaw ma dañoo war a dem fii. Ma dem, dem naa de, mais dama toog ba 3 heures, 4 heures, moom xam nañ sama saan yi di lekkante seen biir, xam nga di ma mataale affaire yooyu. Ma ne leen damay dog. Gisuma restaurant bu ma dem ñu tëj ko. Billaahi, mujj gi sama jarbaat yi nekk ci kër gi, tuuti ma matt ci kenn. Benn booy romb ma xam ko, yaayam daw jàpp ci. Xam nga affaire yooyu moo tax ñun li tax loolu yëpp yàlla dafa dogal. Man billaahi bëgg naa woor, bëgg naa ko teg ci yoon, di julli, di def lépp, te maa ngi ciy góorgóorlu nag de, maa ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, mais xiif moo ma jàppul. Yow barki Sëñ Saliou, man damaa ñaaw, mais su ma xiifee may gën a ñaaw ba pare bëri bëri jikko sadik. Xam nga moo tax koor gi, wax dëgg yàlla, nañ may bàyyi may xëdd tëdd di yeewu ndogu. Ku ne ngi wax nag naan ma ay booy yow boo xëddee tëdd xanaa doo julli. Loolu yëpp yërmande yàlla romb na foofu. Yaa ngi dégg, ñun def nañ suñu stratégie, waxtaan seeg suñu faru rab beeg suñu yëpp ñi ñu war a waxtaanal yëpp. Xam nga bu ñu xëddee ba pare julli suñu julli, yaa ngi comprendre? Bu ñuy julli nag dañuy julli fajar ak tisbaar ak tàkkusaan doog a tëdd. Bu ay 18 heures jotee, 19 heures nga yeewu julli timis ak gee. Waaw, loolu nag boo gisee loolu, xam nga tey jii boo toogee nelaw, boo nelawee julli woo, yow yaay amel yàlla, du dëgg? Yow yaay amel yàlla bor, yaa koy amel tisibaar ak tàkkusaan, du dëgg? Mais booy tëdd nag, man su ma xëddee pare laay julli, maanaam laay julli fajar ak su ma jullee fajar damay julli tisibaar ak tàkkusaan. Yaa ngi comprendre? Léegi nag yàlla moom moo lay amel. Est-ce que xam nga est-ce nga amel ko, moom moo lay amel ñaari waxtu. Léegi boo jeeyee woon nag nga julli timis ak gee. Yàlla gu bëri yërmande la, subhaanahu wa taala.
May ma loolu, may ma loolu ngir yàlla bu yàq sama émission. Nga jëm ci combat bu rëy, naka nga koy waajal?
Waaw, combat bi comme niñ koy waajalee rek, ànd ak suñuy mbokk, suñuy xarit. Waaw, duñ bàyyi paa bi daaneel wala gisoo loolu daa mel ndey salaatu.
Yaa bañ.
Lii bu doon xamu nag kenn du dégg.
Jëm ci combat, mën naa ne combat capital, combat bi nga xamante ne nii ñëpp dañoo jàpp ne bi mooy sa premier examen bi Alboury doon jàll, bii ngay soog a dajeek sa naataangoo, sa morom, naka nga koy waaj?
Non, man bëri jara bi may am daje nag ñu ko ëpp fuuf, ñu ko dàq bëre, ëpp ko doole. Yàlla xam na ne yàgg naa daje ak samay naataangoo. C'est que nit ñi ñoo ma yéex a découvrir rek, mais ku dugg kii def combat Alboury yëpp ba seetaan samay combat, di nga xam ne ñi ma daan ah xooluñu sax jara. Man ñi ma mujjee bëreel ñoo gën a oyof. Waaw, mais moom it lu mu gas ma suul ko, lu mu wàqi ma suul ko, te lu ma wàqi du ko suul. Barki Seexul Xadim, mag moom bokkuñu. Nee naa la bokkuñu. Moom dafa war a yaru, ndax man dama ko respecté woon ne comme que moom dafa ñaaw, mbër bu ñaaw la, xam nga du ma mën di xam nga rek. Yër am yërmande ci moom, xam nga.
Yow yaa ko dàq.
Yaa ngi comprendre? Man maa moom du combat ci taar. Yàlla xam ne yow booy xoolal ni ma taxay ni ma man xaama nit ku xees laa. Man naaj bee ma lakk rek ak ñàkk reer ba ay reer yu baax ak yow. Mais yàlla xam ne xoolal man bu ma xale yi teeloon a découvrir ba jël ma ba toppatoo ma bu baax a baax. Dama man neex naa jëfandikoo de, xamoo loolu. Dama charmante ba pare saf mante. Xam naa loolu yëgoo ko. Nañ ci tey de, meluma nii. Bis bu ma yoree dinañ gis beneen Alboury.
Non, damay changé yow. Man déjà rek, man su ma commencé def ay repas, sangu yu baax a baax a baax, di sangu chaque jour, di laal saabu. Mais imagine saabu kañ laa ko gëj a laal? Chaque le premier laay sangoo saabu.
Mais looy sango?
Man damay ndox mi naan rek, surtout ma bu sedd bi ñëwee moom, ndox mi naan rek. Man melu ma ni nee na dégg man dama xeesoon pecc pecc, xees comme naar, xees pecc, sama karaw gi def nii ma naes.
Léegi Jara de loo koy wax?
Voilà, Jara am nga combat, préparé rek, ànd ak say mbokk. Man maa ngi préparé ànd ak waa Grand Médine, Parcelle 22, di ci woo autorité yëpp, waa Kër Massar, waa Kaolack, ah waa Diofior, waa Djilass, waa Mbalaxe, fépp fu fan sa Alboury nekk, surtout international bi. Ñoom ku ne def may message naan ma ñun dañ laa bëgg, yaa ñuy wéttali affaire yooyu. Ñu ngi leen di woo ci combat bi, dagg leen béy ngeen ñëw, ngeen ñëw ñu feesal arène nationale bu baax a baax a baax, ànd seeg autorité Grand Médine yëpp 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 yëpp. Ku ci mel ni Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, combat bi sa combat la, ñun dañuy toog fu ne di la xeexal. Ah, yaa ngi comprendre? Ndax gis nañu ni nga fàtte woo waa Grand Médine, yaa ngi leen kii, mais affaire yi dafa des. Da nga war a ñëw, booy yi dañoo war a am job, ndax booy ku ci nekk yaa ngi ak sa métier, yaa ngi ak sa diplôme toog, mais gisoo fooy xëy fii ngay nekk ci boppu koñ yi di semeur, ah, di def ay yëf barki alxuraan sax di waaw. Ndax booy du ñu am lu ñu def, yaa ngi comprendre? Chaque 15 jours police def fi descente, jël booy yëpp yóbbu. Xam nga yooyu tamit yëpp, booy bëgg nañoo liggéey, am nañoo jox, mais mënuñoo toog. Yaa ngi dégg? Na ci gars yëpp jàpp, surtout Pape Malick Ndour, ñëwal nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax, ak Macky Sall sa doom bi nu mu tudd sax, Amadou Sall. Gis nañ tamit sa taxawaay, yaa ngi def ay ñun bëgg nañ ay Jakarta de, ñun bëgg nañ ay Jakarta, bëgg nañ ay oto, ñu jël ko jox ko booy yi topp suñu ginnaaw. Ñun buñ jugee Grand Médine ngan di ful mooy degré na topp suñu ginnaaw. Te tey jii nii li booy di def nii naan ay def leen nii, def leen nii, booy ndigal rek la ñuy xaar, kuñ na si defal nga def, mais amul sens. Réew mi suñu réew la, bu tàkkee ñun ñoo ko, suñu la tàkkal, bu tàkkul tamit ñun la tàkkal. Te ñun réew mi jàmm lan fi woote ak ambiance resaxin.
Événement yi am instant bi ci làmb rek, am na toogoon na benn instant déggatuñu Alboury, ñu toog ba ci yàgg rek Sénégal explosé, boum, Alboury, Alboury, Alboury. Coow noo ko dundee?
Waaw, problème bi mooy xam nga rek am na yoo xam ne moom.
Noo dundee coow? Man problème garaaw jàll na, noo dundee problème?
Waaw, yow xam nga man awuma problème. Yow man ci coow, man coow samay mbir coow koy doxal. Man problème dama ko bëgg, xamoo lool. Man problème dama koy romb billaahi, jël ko def ci meew, suukar ko ba mu saf, man naan ko. Man ragaluma ay problème, mais tamit xam nga man la laa ragal? Tooñ. Fii àdduna la, boo nekkee ci dëgg ah wala nga nekk problème mënul ñàkk. Góor dëgg, góor yàlla pire warul ñàkk problème, warul ragal problème, ndax problème boo problème day tax nga am expérience. Yaa ngi ko ah tuuma alalu gor la, tuuma day tax ngay sóoraale. Yaa ngi comprendre? Tuuma tamit baax na, day tax ngay sóoraale. Kii tamit xatal, buñ lay xatal, xatal tamit baax na. Nit buñ lay xatal day tax nga yaatu. Yaa ngi comprendre? Am na loo xam ne góor yàlla bu nekk ci kër wala nga nekk góor nekk ci yoon, dañ far force nit ñi tudd la, far force nit ñi wax ci yow. Tey jii nii am na ñoo xam ne moytul ma ku kenn tuddul, moytul ma ku kenn tuddul, koo xam ne góor yàlla nekk ci kër ñu naan kii dafa baax, kii ni mu baaxee. Moytul loolu, jeune bu mel noonu, loolu baaxul. Yàlla sax bëggul yooyu, ndax yàlla boo nekkee baax amoo benn problème, moom dèjà da lay rey ba pare. Non, da lay rey. Yaa ngi comprendre? Yàlla daf ñu fee indi pour ñu koy tooñ, ah di ko jégalu, mais ku ci nekk li nga war a def dee ko def. Yaa ngi comprendre? Yàlla ñëpp la fi nekkal. Yaa ngi comprendre?
Expérience boobu nga dund, ban leçon nga ci tiré fu mu nekk?
Waaw, dama ne la tuuma day loolu tuuma la, tuuma day yokk, day tax ngay sóoraale. Ndax man bu njëkk daaw ma sóoraale nit ku ne boo may gis fee man sa fan si la affaire yooyu. Xam nga ma jàpp ne man ni ma meloon rek noonu laa mel, kenn amul ci man soxla. Mais fekk yow da ngay def lu baax ba lu bon fekk la si. Xam nga am na yoo xam ne tamit mënul ñàkk ci doomu aadama, day tax nga gën a yeewu. Léegi tey damaa sadik de nii, léegi nii doomu raam laa de, doomu raam laa léegi, damaa soxor comme ndax affaire yi doo comprendre. Non, doo comprendre, ndax nit ñi da ngay wàcce sa bopp, nekk yéene ñëpp jàmm, mu xam nga bëgg di ambiance, di kaf, di foo, di ree. Mais ci loolu, ci ibeeku boobu la nit ñi dañ lay ibbi ba nga ibbi, ba nga ibeeku, ñu dugg la léegi tëj la nga waaye di. Waaw, léegi man moom wax dëgg yàlla, lu dul dëgg du yàgg, ndax nit ñi affaire bu nekkoon dëgg dëgg dëgg, parce que Seexul Xadim bu fekkoon du ay sos du ay dara, Kon dina demee neneen. Man du ma xaj ci réew mi. Man bu loolu dëgg la, dina demee neneen. Man ci la ma newoon barki démb ak barki démb. Léegi ci maa ngi ci lu raw loolu, ndax léegi damaa yéegal niveau bi. Léegi yaa ngi comprendre? Léegi su may sangu damay jël sama temps, yaa ngi comprendre? Wut saabu bu doy, eau de javel, ah, ak liquide lépp, raxas ko ba mu set, yaa ngi comprendre? Diw ko ba mu tooy, def ko ci mbuus, denc ko, yaa ngi comprendre? Léegi damaa gën a affaire dafa gën a sérieux. Waaw, léegi nag kenn dootuma sosal. Léegi damaa gën a sérieux. Léegi dama déggoo ma de, dama ko gën a denc.
Coowal ñaareel bi ci dëkk bi, nu mu lay def?
Ñaareel.
Ah, sa morom mbër Ada Fass ndax ñaari jabar.
Ada Fass, loolu laa dégg, mais tamit góor la te jullit la. Ñun may nañu ñu takk benn jabar, ñaari jabar, ñeenti jabar, boole ko doxaan mu rëy. Ñun may nañu loolu, yaa ngi comprendre? Kon nag bu nekkee xale, ku munta moy, ku munta tooñ, da ngay def farata. Ku munul mooy, da ngay takk. Ñi nga xam ne mënuñu mooy, man xam nga man mun naa téye sama bopp, mais am na ñoo xam ne mënuñu téye seen bopp. Ñooñu nag dañoo war a dem takki jabar. Bu la benn doyul, nga dem takk ñaar. Bu la ñaar doyul, nga dem takk ñett.
Ah, bi gàtt gi mu gàtt, un mois nga takk.
Waaw, mais da ngeen xam situation yaramam moo ko laaj wala laaju ko. Ah, nit ku nekk des fois am na góor ñoo xam ne benn jabar munu leen a satisfaire. Ah, man maa ngi raxas di denc, yàlla ngi may suturaal. Mais Ada Fass tey jii nii li mu def, man du ma ko ci balaame benn yoon, ndax wax dëgg yàlla kenn xamul fu situation toll, te amul ku la wax affaire liggéeyuñ ko. Ah, man am na sama benn xarit Ali, moom looloo ko genre yooyu moo ko daloon. Barki yàlla, genre yooyu moo ko daloon. Moom benn wujju yaayam moo ko defoon, te dafa jël liggéey bi def ko ci naq. Xam nga moom pour moom ku mu gis rek war naa mën a sëy ak yow. Xam nga loolu mën na bañ a naturel, ku la loolu tamit mën na ko dal. Xam nga lu ne mën na ci nekk. Xam nga am na liggéey yoo xam ne day sérieux. Am na liggéey yoo xam ne mën la ci liggéey, surtout buñ la liggéeyee ci awra. Barki seexul xarit, looloo gën a bon. Waa déggoo ma de, mën na xëy dem benn Afrique du Sud di takkaat. Munoo comprendre. Am na ñoo xam ne xamoo lan la, mais te ba tey wàccul yoon, wàccul li diina wax, wàccul dara. Dañ góor la te toll na nu mu war a toll, mi ngi entraîné. Awra pour man yàqul dara, ndax tey jii nii, barki Seex Xadim, awra bu doon yàqu góor, ah, wala sëy bu doon yàqu góor, tey jii nii Balla Gaye wala Modou Lo wala kii, ñoom ku ci nekk am nga ñaari jabar, du dëgg? Ah, mais tamit loolu yàqul dara. Xam nga mbër lan moo koy yàq? Mbër lan moo koy yàq? Nga war a entraîné, demoo entraîné ji, yaa ngi comprendre? Mais pour man jigéen yàqul góor, ndax bu boo ko ñun ñii sëyuñu de, ah, mais chaque guddi awa jine ñëw, ah, yàlla xam ne defar ba mu baax, ñëw toppatoo la, ah, tëddee la ba nga sonn, mu dem yoonam. Ñun ñu ba lu leer laa la wax. Awa jinne de mi ngi ñuy tëddee, ñun mbër yi ndaw yëpp, ku ci képp ku ci amul jabar, awa jinne mi ngi lay tëddee.
Waxal ak ci Jara 2 nga tàggoo.
Ah.
Waxal ak Jara 2 nga tàggoo.
Voilà, Jara nag li ñu lay wax bëriwul. Fi mu ne nii dugg nga ci gaar gu bëri coow. Tànk temps yi maa la gis, maa ngi toog nekk sama ruxu di naan sama ji, boole ko patak organisé, nga nekk ci média yi di wax. Yow da ngaa war a noppi te xam ne li ngay ñoddi mënoo ko. Dama bëgg nga yaru te xam ne le 18 mai, barki Serigne Soy bu mu Sëñ Cheikh Abdoulaye, lépp lu fay neex, ah, man maa koy def incha allah. Sama frère yi Étoile ak John Wale ñooy bëre le premier mai, yàlla may leen ndam. Xam nga ma jël le 18 mai ànd ak waa dëkk bi yëpp, ah, ñu topp sama ginnaaw, ma dem def la ma daan def. Yàlla xam na ne man victoire bu doon suukar jabe naa bu yàgg. Su ma ko daanee def ko lu ma min daan daanu koy laa musul def. Daanu ma ci benn côté, musuma daanu. Maa ngi nii toog, yàlla na ma yàlla musal ci ay daanu gi ñàkk fayda yooyu. Yaa ngi comprendre? Voilà, bis ma yàlla defee nag ma toll fi ma war a toll, ma commencé di daanu, ndax fii moom ñëppay daanu.
Tàggatool, tàggatool.
Waaw, ku dul daanu doo dégg papa, du dëgg? Waaw, ah, te bëgg naa dégg papa, papa yooyu yëpp bëgg naa ko dégg.
Abu tàggatoo.
Voilà, di ñaanal réew mi jàmm, ah, di ko sàkk si ñoom. Xam nga di wax ni ñi nekk ci jeel bi, ah, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne du seen coobare ñu moo tax ñu nekk, mais lépp rek nañ ko teg ci gëm yàlla ak ci wóolu ko, ndax fii lépp loo am rek ba koy xeeb, nit a ngi ne siiw pour jot si.
Yaa ngi comprendre? Tey jii ne am na ñu nekk ci hôpital, ñu nekk ci kaso bi, parce que buñ sa ñu nekk ci armée buñ sañoon ñu ngi ci kaso bi, ñu nekk ci kaso bi buñ sañoon ñu ngi ci kër yi, ñun ñu nekk ci kër yi buñ sañoon ñu ngi ci affaire ci ay yeneen situation yu luxe. Xam nga fii kenn amul li nga bëgg. Boo amee sa lal ba ciy tëdd di nongi nongi lalu rasul yooyu ngay tëb di bonde. Am na koo xam ne barki Seexul Xadim ci carton lay tëdd, ki të am carton ba koy xeeb, barki Alxuraan. Am na koo xam ne amul néeg bu mu tëdd, ci mbedd mi lay tëdd wala ci muy taw mu ci kawam. Kon tey ji ni nit ku nekk ak li Yàlla di dogal ci yow, ah bu ko Yàlla dogalee nga gëm ko te natt ko barki te gëm ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi, ñoo ñu dàqale dund. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi laa wax de, ñoo dàqale ñu ci kaw dund. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci kër yi, xoolal di xëy di dem fu leen neex, mais billaay paako waañ buñ ko gisoon fii la ñuy jam seen bopp ndax situation yu métti yi ñuy dund. Xëy di gis sa papa wala nga gis sa yaay wala nga gis bëgg war a faj dara fajoo ko, loolu rek dafa doy. Loolu rek barki sëñ boo nekkee ci kaso bi duñ la laaj dara. Yaa ngi comprendre? Kon nag ñu ñaanal réew mi jàmm te di ko sàkku si ñoom ministre yi. Amadou Sall, sama combat bii di ñëw damaa bëgg nga ñëw taxaw ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Yaboo ma barki sëñ Bamba, damay ñëw may la contact. Xam naa amoo coffre. Amadou Sall, yow laay waxal. Ah bu dee biir bu rëy dañ koy maye. Ñëwal nga jàpp ci sama combat bi, doo foo jinna jàpp la. Ah Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, ah doo ngaaka. Ah gis nañu li ngay def social, gis nañu emploi yi nga jël bari na trop trop trop, mais jëlagoo ma maa ngi xëyuma gont ba chômeur la ak sama boy yi, kenn xëyu ci kenn gontu ci. Ah waa Kaolack ñu ngi leen di woo bu baax a baax, ku ci mel ni Ousmane Noël Dieng, ah Serigne Mboup, ah bari na ay Ibou Bambara, ay Moussa Diama, xam nga bari na bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi leen di woo bu baax a baax ak Baye Cissé Kaolack, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Ah waaw, di woo ñëpp, di surtout waa Grand Médine, waa koñu Thiamène, waa koñu Albouri. Xam nga Kaolack li muy rëy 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 am na koñ boo xam ne man lañ ko tuddee, xam nga loolu. Voilà, Albouri chaque année bu ñuy football ñooy jël final. Xam nga wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp ñëpp ñëpp. Aly Ngouille Ndiaye ñu ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi ak doomam Ibrahima Aly Ndiaye, ah ak jabaram Gay Wilane, di woo ñëpp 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 ñëpp. Ah ak Mamadou Yatta Sarr ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax. Waa caabi bi ñu ngi lay woo, di woo sëñ Alla Mara borom Bambey, di woo sëñ Abdourahmane borom Bayre yi, di woo Cheikh Bamba général kooku saltige caajaay la, ah ak Pape Jami Sarr borom Soprim, di woo ñëpp kulim da ngay juum. Di ñaanalaat sama champion yi nekk sama côté Étoile Jolof ak John Waalo, Yàlla may leen ndam ak ndigal dal bonde bekaay mbër yi nekk Grand Médine am combat yëpp. Cerno caatu piol bi ñu ngi lay ñaanal tamit Yàlla joxaat la beneen combat, ndax waa Grand Médine bëgg nañ la. Sa yaa boo demee bëre ji yaa ngi wane fulla wane jom. Xaadim Caama ngi nii mbër la woon, mais jour bi ñu ko daanee xale yu jigéen di jooy laa xam ne du dem ci làmb. Yaa ngi comprendre? Xale yu jigéen yoo ko teel a bëgg. Voilà, ñoom ñu ngi koy ñaanal ak sama papa Baye Pël Maron tamit ñu ngi lay ñaanal Maron tamit. Voilà, Maron pa doomu ndey Pa Malick Ndour, Maron borom Grand Médine, moom it ci jeunes yi mi ngi def ci jeune Grand Médine yu am solo, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw salaam, maa ngi wax bay ñàkk fii lii lu ko fi jar. Ay Médoune kañ ngay dagg?
Médoune, merci beaucoup.
Ibra Faat, jërëjëf sëñ Fallou. Waaw, di santaat Yàlla, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Waaw, di santaat Alboury, di ñaanal Grand Médine ca kaw ca kanam, ndax ñun amuñu lenn lu dul Grand Médine, dara ñoruñu lu dul dëkk bi. Di wax nag kii doomu dëkk bi la, moom bu xewlee rek dëkk bee xewle, te dëkk bi toppuñu lenn lu dul dëkk bi. Di wax ndogali bi mooy su ma juumul 15e édition xaw ma quatrième édition, di ñaan Yàlla muy yokk. Bi amoon nañ ci yéene bu yaatu, buñ sañoon nag la ñuy tëral, ndax woo nañ ay autorités yu bëri, xëy na amaana dañ leen di comprendre nu mu demee la, mais waroon nañ jàpp si góor, jàpp si góor ba góor yeggale boromam sa Yàlla, mais dañoo xaw a seetaan quoi. Di waxaat ñu gën a jàpp, di wax Youssoufa Niang mention spéciale moom it, xam nga, di bëgg autorités yi fi nekk yëpp, ñoom Tidiane Diallo, ñoom Ahmed Thiam, xam nga, ñoom Saaren, ñoom Mbaye Diédhiou président de ASC Grand Médine, xam nga, di bëgg ñëpp, di bëgg waa Grand Médine. Di wax nag combat bi ñu jëm dañ ko soxla bàyyi, combat buñ soxla moo nekk nii, parce que combat bi combat jelmaan wi la. Barki alxuraanu karim, ñi si kaso bi ñooñ lañ koy may.
Dañ koy bëral de.
Combat bii nii daf ñoo ñor, di si woo autorité Grand Médine yëpp, di woo tamit fépp fu mafia nekk si Grand Médine, Grand Yoff, Parcelles, Diamaguène, fépp fu mafia nekk laa la wax, dañ koy dund mu dëgg su ñun, na ñëw jàppale si bis bi. Di wax autorité yi tamit ñu may ñu ay bolok, dañoo soxla ticket, ndax lamb ji mooy suñu premier grand combat, ñu soxla si mobilisation bu yaatu.
Di wax ñëpp ñu ñëw jàpp si, di bëgg waa Grand Médine ñëpp, di sant ñëpp, di bëgg ñëpp, di wax ca kaw ca kanam gaana noo la demee.
Ayca ambassadeur.